Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu baax, jaar leen, bàyyi nañ ci jàmm, alhamdulilah. Ñu dellusiwaat ci gént yi, lu ñu ci mën a leeral ci kàttanu Yàlla borom subhaanahu wa taala, ñu leeral ko. Bi si njëkk, kii dafa wax ne moom dafay gént yaramu neen. Yaramu neen bëri na ay tradition yu ci am, ça dépend ci ni ko nit ki gisee, parce que mën na firi sutura su xawweeku, mën na firi tawat, mais am na lu ci yokku mu firi feebar buy dañ ci nit ki. Mais mën naa ko leeral benn par benn nga comprendre. Bu fekkee nit ki dafa gis dafa def yaramu neen après, mais bi mu defee yaramu neen am na ñeneen ñu ko gis, c'est-à-dire dafa def la yaramu neen ci lieu public, wala mu def yaramu neen ci néegam sax te fekk ñeneen gis na ko, gis ko. Su fekkee loolu la, dañuy wax ne dina am suturaam su xawweeku. Mën na nekk secret bu rëy bu mu doon nëbbu mu daal di feeñ. Su fekkee nag bi mu nekkee ci lieu public boobu, Yàlla dafa degal bi mu defee yaramu neen mu mel ni dafa am ñu ko doon filmer, wala mu mel ni dafa am ñoo xam ne dañ ko doon jéem a photo, wala mu mel ni ñoo xam ne dañ ko doon jéem a introsé ci micro par rapport ak yaramu neen boobu noonu mu def. Kon dañuy wax ne suturaam soosu xaweeku de mën na jugee ko ci li ñu tuddee nouvelle technologie yi, moom mooy ay téléphone wala yu demee noonu. Ay suturaam mën na xaweeku jaare foofu, maanaam mën na nekk ay vidéo yu mu amoon wala yu demee noonu mu fuité. Loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy tegtal bu njëkk bi. Beneen bi stop, su fekkente ne nit ki dafa def yaramu neen waaye fi mu nekk dafa tëju, kenn nekku fa, kenn gisu ko, mën na nekk ci néegam, loolu mën nañu wax ne mën nay tegtale jàngoro ci moom, c'est-à-dire feebar. Troisième bi mooy su fekkee dafa def yaramu neen ba pare, mais bu mu def yaramu neen dafa fekk ne dafa mu ngi sangu, dafay sangu, loolu dañuy wax ne ay feebar ak ay jafe-jafe yu nekkoon ci moom tey dañ lay tegtale. Yal na Yàlla aar ñëpp te sànguñ sutura ñëpp ci barke alxuraanul karim. Beneen bi si topp mooy kii dafa wax ne moom dafay gént di jëmbat garab lu bari, dafay gént di jëmbat garab yu lu baree bari, mais léeg-léeg mu sentir ne jëmbat na garab ba màgg, waaye day mel ni su ci bëggee dagg lekk du sotti, waaye dina gis ñeneen ñu ciy dagg di lekk. Loolu dañ koy wax ne yal na la Yàlla dimbali te gën laa may xolu muñ te bul bàyyi def lu baax. Waaye li muy tekki mooy da nga am habitude di investir ci ay nit, mën a nekk ay ndaw yooyu jàppale, mën a nekk nit ñu am difficulté ñoo xam ne da nga leen di jàppale, waaye saa yu ñu jekkee rek dañu lay won ginnaaw. Saa yu ñu jekkee rek dañu lay won ginnaaw, c'est-à-dire dañu lay wor. Moom mooy terme bi ngay gën a miin. Loolu moom mooy tegtal bi nga xam ne dangay gént di jëmbat ay garab, mais léeg-léeg nga sentir ne garab gi dem na ba màgg, mais soo ci bëggee jariñu du sotti, mais da ngay gis ñeneen di ci witt di lekk. Loolu tegtal la ci ne da ngay investir ci ay nit lu baree bari, mais suñu jekkee dañ lay wor. Nit ñooñu nag mën na doon xale buy màgg nga di ko jàppale, mën na doon sax mag moo xam ne daa nekk ci difficulté nga di ko jàppale, waaye su demee ba difficulté yooyu mu nekkoon jeex tàkk rek, daf lay daal di won ginnaaw. Kon loolu mooy tegtal bi nga xam ne moom moo nekk ci gént googu nga gént ci jëmbat garab gi ni mu demee. Kon yal na Yàlla def sutura, jàmm, tawfeex bu baax a baax ci barke alquranul karim. Ñu yem foofu. Beneen daa mel ni fan yi moom ñëwuñu ci, waaye ak